Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak fay mën a ne jël soit ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki may dalal tey, xam ngeen ko yéen Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, à travers mën a ñaanam, macha Allah, à travers mën a seetam, macha Allah, à travers produit yu baax yu sen yoo xamante ni ko wax dëgg Yàlla mu ngi koy dimbalee askan wi, moo xam ci wàllu jàngoro bu mën a doon. Slogan bi ñu koy dàkkante mooy Cheikh Produit, waaye borom feebar faju, Yàlla defal na ko solution nag ci feebar yi. Tey nag dinañu waxtaanee actualité réew mi, buñ ci jógee waxtaanee ñaan Yàlla, waaye li ngeen doon wër yéen ñëpp nag mooy produit yi, danañ ci waxtaanee. Serigne Cheikh bu la ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog ñu lay sant sur Bprod Média ak Bour Gueweul.
Waaw, asalaamaaleykum. Bismillahi jiife jaafe komera sakka jinne sakata jinne fula ndigi jinne sila ndigi jinne alamur alamu burus roktik maak kobito kama kobito birrun barun basarun basbas boccet boccet sayre mayre kosore kosore Ahmed xaax yaa ayyuha rasulun balix ma unzila ilaykum min rabbikum suqum nuqum cus nuqum suqum cus. Bismillah waa àddina, bismillah waa Buur Prod wala Buur Média, di nuyu ak sa waa équipe bi nga àndal, macha Allah, di nuyu seen internet yi leen suivre fépp ci àdduna bi, di nuyu ña nga xamante ni maa ngi jëflante ak ñoom ci wàllu xam-xamu baatin, di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew, di nuyu waa Dubaï ak waa Espagne da nga xamante ni dëkk yooyu lañ ëpp di tukki ci àddina bi, di nuyu ñëpp ak waa Gambie ak waa Europe bi, partout dans le monde ñi ngi fa jëflante ak ay doomi aadama, macha Allah, ci wàllu xam-xam bi ñu Yàlla may, macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp.
Serigne Cheikh, actualité réew mi, Macky daa mel ni njuuy na gars yi. Ñenn ñi newoon nañu ba mu wootee dialogue bi commencé bàyyi gars yi, gëmu ko. Gis nga Maître Ngagne Demba Touré jóge na fële nga xam ne mooy ca Mali, fa mu daay woon ñëw di jubilé. Tey waa DIC dem nañ jëli ko. Gars yi ne nag kon Macky Sall du bàyyi Ousmane Sonko, gëmul dialogue bi.
Gis nga li ma waxoon ci benn interview bu ñu ma invité woon ci benn site bu yàggul, nee naa leen Sénégalais yi dañuy nelaw ba tey yewwoo guñu. Xam nga am na si yoo xamante sax même bu dul wàllu baatin, tegu ko ci baatin sax, ci wàllu nga yor xel di utiliser di analyser rek, ak nga xam ni nguur ni muy doxee, di nga xam ne yu bari yu baree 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 bari rek dañ leen di mbaamal. Mbaamal nag benn wolof la ba nga xamante ni nii am na ñu ko mën a comprendre, am ñu ko dut comprendre. Mi ngi mel ni nga bëgg a jàpp sa xale boo xamante ni nii xëy na yaa ngi koy yot, nga yor sa bonbon, jël sa xiir kii sa ginnaaw, jël bonbon bi jox ko. Bu yootee rek ba nga ñëw ba mu kii bon bonbon bi la gis, waaye am na loo nar lu négatif. Xëy na Sénégal yi makee Sénégal noonu lañ tëdd si jamono ñu ma waxee yow nii. Lu baree baree bari ay pexe yoo xam ne ñu ngi ko teg, waaye nag Yàlla mu ne wa makro makran wa makarna makran wa hum la yashurun. Bu ma doomu aadama tegee ay plan, Yàlla teg ay plan am. Léegi nag pexe doomu aadama ak pexe Yàlla ban moo ciy antu? Kon macha Allah, waaye nag réew mi moom jàmm rek moo fay xaj, jàmm rek moo fi nekk. Waaye wax dëgg Yàlla sénégalais ñi ngi nelaw te ba tey yewooguñu, te jàpp nañ ni ñoom ñi ngi ci lu leer nañ, fekk si lu lëndëm lañ nekk. Wax dëgg Yàlla nguur gi nii xam nga leneen la, am na si yoo xamante wax dëgg Yàlla mbiru état la te bëgguñu see xuus. Waaye képp ko xamoon kat ni muy demee mbir yi wala li ma ci xam, képp ko xamoon, ah, di nga def ndànk de. Wax dëgg Yàlla barki Demba Njaay biñ gisee nga gis nit ñi ñu jàppoon ñu bàyyi leen ñuy jubilé di yuux, te yow dañ laa tooñ jàpp la, nga am lu la naqari sa réew, ñu tooñ la jàpp la nga génn di jubilé. Yow de yow kay waroo jubilé, yow da nga war a naqarlu. Ma ne ñii est-ce que ñii ñi ngi xalaat daal? Moo tax Sénégal wax dëgg Yàlla ñun kenn xamul lu ñu bëgg, parce que nit ku la tooñ jàpp la nga ëlbatiku di génn di yuux di jubilé, xam nga ma ne ñii daal wax dëgg Yàlla jaruñu ko daal. Waaye buñ xamoon leen li leen di yoot comme dinañ gën a yeewu, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, muy lu am solo. Serigne Cheikh, balaa mooy ñëw ci pat beeg produit yi, laaj bi may jiital, sa secret bi nuwee lien de confiance bu forte bi nga am ak waa diaspora bi, ndax ko wax mooy la Serigne Cheikh, ko wax mooy la Serigne Cheikh, mooy di nga jëflante ak ñoom ci sutura, jëflante ak ñoom ci respect, loo diggalante ak ñoom def ko, fi nga dëkkoon nga dëkk, même numéro téléphone yi nga yor, ña nga doon jëflanteel, ñooñu sax ñooy dem ba jëli ñeneen pour ñu jëflante ko ci wàllu xam-xam baati.
Jërëjëf buur, loolu moom macha Allah, sama digganteeg ñi may jëflanteel, moo xam ci diaspora bi ak ñeneen ak ñeneen, nekk lu dul confiance ak def résultat ba pare nga teg ko ci yoon. Nit bu la joxe xaalisam mu néew wala mu bari, lépp li ngeen digaale kat nga respecté ko. Bu waree dem ci GP nga jël numéro GP. Man sama affaire gis nga les cachet la. Lépp bëgg liggéey bi ak sa liggéeyu jàmm, bu paree def ko ci enveloppe cachet ko. Mu xam ne kii kat ci man la jóge direct, jaarul ci keneen. Kon ñun dañu fexe maanaam ci ay seen yoo xamante yu ndaw mën na def erreur, ñun ñu fexe fatt fépp.
Moderniser surtout.
Moderniser ko. Gis nga ñun suñuy produit, bu fekkee ci wàllu produit la, box yi maanaam emballage ay millions lañ ci fay Dubaay. Xam-xam bi nag ci man la nekk, ñoo ci def suñuy xam-xam. Pour wala dañoo bëgg li ñuy liggéey, moo tax kenn mënuñoo.
Xalaat ci benn côté suñu wàllu liggéey, wala nga am fi ay garab wala ay ñaan yu war a dem te demut, wala ñuy téye say garab wala say ñaan, xam nga, ci ay jëmmi jamono yoo xamante ni kenn comprendre ñu nekkuñ ci yooyu. Képp ku ma mas a jox sa xaalis mu néew te bari, wax dëgg Yàlla, fi nga bëgg sa garab mu dem fa wala fi nga bëgg say ñaan dem, fi nga bëgg rek foofu lañ koy awalee.
Ma ne client yi clamé, kenn musuma ci woo ne ma Cheikh Produit wala si Cheikh Konté mës naa seq ak moom nangam te defu ko.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla. Te ñun xëy na bëgguñoo wax sax, macha Allah, waaye liggéey moo ngi tax a jóg. Kenn ku nekk Yàlla moom mooy baaxal nit, Yàlla mooy jubal nit, te ñun Yàlla daf ñoo jubal. Maa ngi fàttaliku bi may doog a ñëw Dakar, sama yaay lu ma waxoon: sa dërëm bi na la génnal téeméerub jàmbur. Loolu nag ay wax la. Te ba mu dëkkee fi ba léegi nit mosuma indil convocation, nit police mosuma fee fekk, parce que def résultat moo ko waral. Ba ma dëkkee fi ba léegi mat na 5 at depuis ba ma jógee Touba ba léegi, te maa ngi doxal sama liggéey. Si loolu nag, macha Allah, ñi ngi tukki fépp ci àddina bi, ci réewu naari ak ci réewu Touba bi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, lépp daal tappale wuñ kenn, naxaate wuñu, xam nga, nekkuñ ci yi gaa yi nekk. Xam-xam nag dafa bëri ay pàcc, macha Allah, te Yàlla may nañu ko. Ñun nag fu ñu neex dem, amuñu garde corps, te fu awma sens interdit fenn. Wax dëgg Yàlla, su may génn man dong may ànd, kon lekkuma dërëmu kenn, te képp ku fi indi aajo, Yàlla faj aajo bi, te si man la ko jaarati si ay fan yu néew. Fii def résultat rek, macha Allah, moo tax ñu am li ñuy am. Xam nga, ñeneen di ñu boole ak ñeneen. Man, macha Allah, montre bi ma takk, da nga tudd loo sax sama xel demaa la ci ñu mel ni ku mel nii, macha Allah. Bar fan yi rek bu fi yàggu dara, ku nekk ba Espagne moo ma ko indil. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon dañoo seq loo xamante ni demeewut noonu, xam nga, kon du agsi fii. Te kooku xëy na sax, macha Allah, Yàlla dimbali ko moom koom-koomu àdduna, waaye dama ko defal dara mu gis, xam nga, ak ay moroomam. Am na si ñoo xamante sax ku mel ni Mamadou Sow Allemagne, mi ngi ma yónnee ay jasineer yoo xamante ne mi ngi war a ñëw, macha Allah, borom Allemagne, maa ngi koy ni kooku yónnee na ma lu bari, macha Allah. Maanaam am na si ñoo xam ne sax Yàlla nañ defar ay résultat ñu koy gis, mais duñu la yónnee dara. Mais man képp ku may seq dama la defal li nga xamante ni rek mooy résultat. Yow nag sa xol bu seddee nga ñëwaat si man xayrun. En tout cas li ma séq ak yow naa ko def.
En tout cas li ma seq ak yow naa ko def, muy contrat. Sëriñ bi, Alxuraan moo ni wa aatul buyuuta min abwaabiha, mooy booy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba. Te ku ne xam na ni buntu ñaan mooy listiqaara, wolof naan ko seet, ñenn ñi sax naan tani, wala boog ñu utiliser baatub gisaane.
Buur, wax dëgg Yàlla, lii di wàllu gisaane wala ñu ko tuddee listixaara wala wàllu seet, man de képp ka nga xamante ni bëgg nga, wax dëgg Yàlla, macha Allah, xam li nekk ci yow. Parce que nit ki mën ngaa nekk nit nga yor tur aku sant. Bu dee jullit nga, sa baay dalaa rayal xar, tuddee la tur aku sant. Tur woo dafa am lu muy def ci yow. Tur woo dafa am aw rawxaan. Léegi rawxaan yooyu am tur yi sëriñ su bari mën na wax ni xamuñu ko. Du question damay xëy na tuutal ñenn ñi, waaye ah, ku nekk.
Comme buñ nee diw Jibril la tudd wala Muhammad wala Ousmane.
Comme yooyu, wala Ousmane Diop wala Jibril Fall wala Moussa Ndiaye wala Fatou Thiam, Fatou Diop, Oumy Ndiaye, nangam sangam nangam sam. Koo gis dafa am tur am sant. Bu dee jullit nga, dañ lay rayal xar bu fekkee dañ la tuddee tur boobu ba pare, macha Allah, xam nga mi ngi noonu. Léegi tur woo dafa am ay gàllankoor yu mën a nekk, wala mu am ay mbir yoo xam ne mën na see nekk, moo xam ci wàllu feebar la wala ci wàllu wërsëg la wala ci maanaam soo bëggee xam tur nit, ay mbiru nit ki rek si tur woowu. Moo tax tur lu am solo si doomu aadama. Liñ naan tur day wuyu, day nit day wuyu, comme bu ñu tuddee nit tur aw sant turandoowam, macha Allah, maanaam tur day wuyu te ci jikko turandoo day dafa am lu muy wuyu. Léegi nag mën nga tuddee sax nit tur Muhammad ba pare am sant, tur wu amee gàllankoor. Donte Muhammad tur wu am solo la, tur wu màgg la, tur wu baax la. Sëriñ si nag li ma wax ni sëriñ si xamuñu ko, loolu leneen la. Am na xam-xam yoo xamante ne nit ki mën naa bañ a àgg si détail yooyu wala si maqaama boobu. Moo tax képp ka nga xamante ne bëgg ngaa xam say mbir dëgg ci wàllu seet, ay mbir baare la, ma adal sa tur, xool ko, xool rawxaan yi, maasal defal la misaanal xuruuf, peese say xuruf, xam rawxaan yi, xam li nekk ci yow, nga def sarax sàngam. Bu la neexee bul demati si sëriñ ilaa yawmi diin, parce que sarax boobu ma lay jox moo lay doxal ilaa yawmi diin. Affaire yi méttiwut, ñàkk koo xam ak làmbatu rek moo fi nekk. Te ñun Yàlla may nañu, macha Allah, ñu xam lu baree bari toog ak moom. Ah, wax dëgg Yàlla, ñi ñëw si man de ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci wàllu seet, listixaara, xam seeni mbir, li leen gàllankoor, ñi xam ni kat lii la, bu dee cat la, bu dee liggéey la, bu dee rab la, bu dee jinne la, bu dee nangam sàngam, bu dee lii, bu dee lee, ñu xam lan la, wax la sarax sàngam a koy dindi. Boo ko defee bis, boo ko defee ay gént ngay def ci bis bi, boo ko defee ay gént ngay gént yooyu message la ba nga xamante si suñu borom lay jógee. Te gént nekkut ni hasard, suñu borom da koo créé pour lu lay yëgal. Léegi nag xam nga affaire dafa bëri ay détails, wàllu ñaan dafa bëri ay détails yoo xamante li ñu ci xam dafa bëri, mënuñ ko wax ci benn émission?
wax. Lu tax nga naan Nga ne feebar faju.
Feebar faju, buur Yàlla dafa ma see may lu yéeme. Te ñun ku ñu xam-xam ni si ilmu sajara la ñuy dox, xam-xam boo xamante à base des plantes médicinales la. Si la ñuy defar produit yi ñuy defar bépp feebar Ba nga xamante nit am na ko, moo xam nga jaar ci hôpital, moo xam nga jaar ci sëriñ, moo xam nga jaar ci fajkat wérut. Bis bu ñëwee ci man ma faj ko une semaine mu gis résultat. Am na ci yoo xamante ni jooni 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 laa koy faj.
7 fan.
Maanaam yenn feebar yi, feebar yëpp, bu dee ay bopp bi metti, boo ñëwee ma faj la jooni jooni. Bopp bi boo doon metti 100 at, bu ñëwee ci man ma defal la léegi mu dañ léegi.
Comme ñi nga xam dañ naan bu timis jotee dootuñu am jàmm.
Ñooñu xeet yooyu yëpp, bopp bi lu mu metti, bu doon 100 at la, bu doon 3 at la, bu doon 2 at la, bu doon ay weer la, munoo am jàmm, góor nga am jigéen wala biir buy metti, ma tàqale la ak moom léegi léegi. Am na ci feebar yoo xamante ne lu mu nekk ci yow nga tëdd lalu hôpital, munut nangam, munut kii, fekk xëy na ay rab, te rab hôpital du ko gis. Ñu bari ñi ngi tëdd hôpital di faju wala ñu Def naa rajo, billaay dinaa la génneel benn audio sax ba ma ko permettre.
Naa rajo ba sonn gis.
Koo xamante ne fii la ñëwoon, li nga wax ni sax moo tax sama xel dem ci moom. Feebar dënn la amoon, mu def ay fibroscopie, def yeneen xeetu ñaari analyse, gisul dara. Fii laa ko jox garab, 2 fan la am, 3 fan, billahi wallahi mu message ma.
Sëñ Cheikh, jox ma audio boobu, dama koy sax ndax xam nga Wolof Njaay dafa ni dëgg dëgg dafay tungoom seede. Te man buur nee naa loolu laay liggéey, ndax dañu wax ni suñu site bi dañu ñaan Yàlla mu nekk benn vitrine de la solution. Mooy képp ku jaxle li nga fi gis ci ay boroomi xam-xam, nga xam ne que dëgg-dëgg kat ñii kat war nañu mën a am ay solution ci say mbir. Bu mu ngoog, defe naa mu ngi noonu.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér, di la nuyu, di la sant, di la gërëm. Vraiment wax dëgg Yàlla, démb bi may ñëw si yow hôpital laa jóge, écho cœur laa def, barke Alxuraanu Karim. Docteur bi, cardiologue bi, xool sama xol bi ni ma dara nekku ci. Te def naa fibroscopie, def naa ECG, def naa rajo, def naa ay analyse. Heure bu ma demee ñu ne ma dara nekku ci. Te wax dëgg Yàlla, yonent bi, garab bi ma ko jëlee démb rek, benn fan laa ko jëlagul. Barke Alxuraanu Karim, mun naa ni mettit bi ma doon yëgit bu deñut, li ci des bëreetul. Barke Alxuraanu Karim, Yàlla moo tax may wax nii. Barke Alxuraanu Karim, maa ngi lay sant di la gërëm. Nit ku baax nga, ni nga ma accueillir rek, wallahi loolu rek sarag na sama xol bi, billahi wallahi taala. En plus yërmande bi nga si booleel am foo ma teg quoi, ca man sama jëmm ji àggul foofu. Billahi kontaan naa trop, barke Alxuraanu Karim. Mënuma sax exprimer sama contentement bi ma am si yow. Wax dëgg Yàlla, li ma wër ci hôpital yi, bu ma ko teeloon xam niñ naan nit ki li koy faj mi ngi ci wetam, moom xamu ko. Mais bu ma xamoon lii la, wallahi ñëw naa si yow ba yàgg. Mais encore une fois, merci beaucoup, merci beaucoup. Li ma la waxoon rek, reconnaissance moo gën connaissance. Te man moom ba keroog may dee damay reconnaissant envers nit ki li mu ma defal, geste bi lu mu ndaw ndaw ndaw, dama ko xeeb quoi.
Macha Allah, mu ngi noonu. Moo tax man la dëgg dafay tungoom seede, te lii dafa neex ci xolu kii ñaan. Sëñ Cheikh, buy sonn patient yi ñoo tax, buy sonn doomu aadama ñoo tax. Lii dafa sedd xol.
Buur, yu mel nii dama cee yàgg depuis ba ma commencé faj ak ñaan ba tey, ak ci garab yi, produit ba tey, lii nii am naa ko. Loolu moo tax macha Allah, wax dëgg Yàlla, Yàlla di ñu continuer di ñu dimbali parce que ñaan yi moo tax.
Kii nee na def na lu ne ci wàllu xol, rajo, tout.
Mi ngi Dakar gi, Medina la nekk. Bi mu ñëwee fii la toog. Xaalis bi ma jot dama ko diviser waat jox ko li ci des, barke Alxuraan.
Rawal.
Billaahi, mu toog si suuf, ma ne ko toogal ci kaw. Man góow ma nit di ñëw ngay toog ci suuf, may toog ci kaw. Man góow ma yooyu. Am na yoo xamante boo ko incarné, Yàlla du la may dara. Nit ki da ngay wàcce sa bopp, xam ni nga yor mooy lan. Ay nit di ñëw mel ngay mel ni di ko jàppee ay jaam yooyu, ñu nekkuñ ci yooyu. Mais nag ku ko bëgg yow la. Ñun Yàlla ñu may xam nañ mooy lan. Képp ku fi ñëw nga indi aajo lu mu rëy ci wàllu feebar, ci wàllu ñaan Yàlla, lu mu ci manti doon, buñ jëflante, buñ nee la waaw mën na nekk, bu ñuy jëflante man ak yow nga gis résultat bi. Amul sama dem te ñëw.
Sëñ Cheikh, noo def ak noob nga xam ne gaa ñi yëpp dañ ko sax ba di ko fooy ci TikTok bi, non bu 24 heures bu ma la jàppale diw, te au finish man client moo may woowaat man ne ma sëñ diw dañu woon mën na noob, ma jox ko sama xaalis boobu ba tey noob gi mënta sotti wala mënta antu. Lan mooy problème bi?
Dëgg la, bu dafa am rawxaan yoo xamante ne du ànd ilaa yawmi diin, te sëriñ su bari xamuñu ko. Xëy na sax ñenn ñu ko xam mën ngaa ñëw, ku ñëw ñu la mën nañ la noobal, alors que xëy na ñoom mën nañ ko xool xam ne lii kat àndut, ñu bëgg xaalis, xëy na ne la mën naa ko, fekk la ñuy nopp àndut. Dafay am nit day ñëw si man, wax dëgg Yàlla, su ma xam ne lii mënu ma si ñaan, dama lay wax li nga xamante moo am. Boo dem si keneen nga dem si keneen. Man maanaam damay def maanaam loo xamante ne ma damay noppal. Sama kër a ngi nii, buntu kër bi tëjuwut, aw may gàddu koor, tappalewu ma kenn. Lu ma xam laay wax, lu ma xamut waxuma ko. Mais képp ka nga xamante bu dee ci wàllu noob la, Ñu xoolal la diggante bi, parce que diggante boo gis dafa am ay rawxaan yoo xamante ni rawxaan yi mën naa ànd, mën naa bañ a ànd, nangam sangam. Am na si ñoo xamante sax seen diggante ak seen i jabar wala ki ñuy nekkal diggante ba àndut. Buñ demee macha Allah dañ leen liggéey dëddale leen, fekk ñuy xuloo ak nangam, fekk kenn liggéey, fekk diggante ba rawaan yaa àndut. Loolu ab sëriñ dayo boobu bu fa àggut mënut xam lool, te ñi fa àggut dañoo bari. Xëy nag ñu mel ni man dañoo bari lool ci internet bi. Maa mën, maa mën, maa mën, sama baay moo sant nangam. Affaire yi nekkul ci ay sant, affaire yi nekkul ci ay doomi diw. Xam-xam nekkut foofa. Li tappale di maye, njub maye na ko.
Dëgg la.
Dégg nga wax bi? Kon nag affaire yi nañ ko respecté. Bu dee wàllu nopp de, am na luñ ci yor loo xamante ni moo xam ci wàllu zikkar la, moo xam ci wàllu rawxaan la, moo xam ci wàllu indi say, bu fekkee da nga am sax koo xam ne sa jëkkër la wala sa jabar la, sarax bii nii si wàllu nopp la. Xëy na doo ko wane sax yooyu noonu, ku nekk ba Amérique la, dama ko wax loo xamante ni mosu koo gis si sëriñ, moon ko loo xamante ni mosu koo gis fenn.
Mais li ñaata nombre la ci kaamil?
Li 66 la.
66.
Xam nga am na leneen lu muy àndalit, macha Allah, wax dëgg Yàlla suba la war a génn. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla daal, ñun ñi ngi doxal li ñu war a doxal. Bu dee
Mais est-ce que ni ngay waxee nii di nga am xaalis?
Photo yi ma toog 6 millions lay jar et quelque. Billahi wallahi wa
Nit ñi bëgguñu ku leen wax dëgg.
Bëgguñu ko, man ci dëgg laay dox.
Kuy kàcc la ñu bëgg.
Loolu lañ bëgg.
Wane ay kamatra, ay yenn karakaraama yi taal kaala gi fii.
Sama xarit sëriñ si loolu lañ may wax. Yow si yi nga nekk, gars yi nekkuñ ci de. Wallahi la lañ may wax, mais leen da ngeen di font rek. Te seen aajo ñoom, buñ amee aajo bu leen jaax wala wàllu faj, ci man la ñuy ñëw. Ñu ne ma gars yi ñoom xam nañ ni lii mooy dëgg, waaye ñoom wane wuñ loolu. Waaye xam nañ ni ñoom au fond bu ñu wanee hors caméra yi, xam nañ fii li fi nekk fii mooy li fi nekk fii mooy dëgg.
Li fi nekk mooy fii. Sëñ Cheikh, gars yi chaque jour dañuy jàmbat wàllu concours, surtout suñu mbokk alkaati yi. Ah, ñii bëgg nañoo dem mission, ñii bëgg nañu def concours police, douane, gendarmerie, mais chaque jour ñu ci bari dañuy manqué ñaan Yàlla, ba ñenn sax dem nañ ba jàpp ni que li ñu amul bras long, loxo bu gudd, moo tax gaañu bu ñuy jël seppi leen.
Xam nga baraaloo wàllu zahir la. Am na ci wàllu baatin loo xamante ne ñaan la. Xam nga baraaloo mooy nit dafa xam kii nii mu boyala ak diwu sàngam, xeet yu mel noonu. Am na ci loo xam ne bu gannaaw gi baatin gannaaw, loolu moo gën a garaaw balaaloo si yu wér nag laa wax. Bu dee wàllu concours, lu mu ci manti demee, ngay xëccoo dara, ngay def concours ak ay nit, moo xam façon concours bu mu ci manti demee, buñ la liggéey liñ la liggéey, xool say tur, arat say mbir, macha Allah, xam say rawaan, liggéey liñ la liggéey, jox lañ la joxe, nga sangoo li nga sangoo. Am na si yoo xamante ni macha Allah ay fleur lay àndal, fleur yoo xamante ni am na fu muy sax, du ma ko wax, si ngay jël def ko sunguf ak ay mbir yoo xamante ni leneen la daal, bëgguma si dugg, macha Allah. Sant Yàlla daal, fii li ñu Yàlla may, nee naa képp ku Yàlla nar a dimbali, nga am yitte ci wàllu ñaan wala ci wàllu xam-xam wala ci wàllu faju, danañu jëflante, te buñ jëflante Yàlla dina faj say aaju ak fépp foo mënti jaar ci àddina. Nit nag dana jaar fu ne ne sëriñ amut, jaar fu nekk gëmutoo. Waaye wax dëgg Yàlla, man ne Yàlla ñi may boole ñi ngi sant Yàlla bu baax, moo xam ci fànn bu nekk, ci wàllu concours bi ngay wax ak ci maanaam sant Yàlla ci domaine àdduna yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ki am na ko, war see jëflanteeg ci wàllu baatin, ci wàllu sëriñ. Ñooñu Yàlla ñi ñuy booleel xam nañ maay kan.
Ñi ñuy boole xam nañ ni maay kan. Wax dëgg Yàlla, balaa ñoo jeexal, sëriñ bi, ñi caabi fite ginnaaw, seen waajur yi sonn nañu te amuñu solution.
Yooyu buur, nit ki lu mu yàgg kaso, moo xam ay weer nga fa def, moo xam ay at nga fa def, wax dëgg Yàlla buñ jëlee sa tur ak sa turu yaay, am luñ ci bind jox la, nga fexe ba lekk ko wala nga naan ko, jël téere bi ñuy téere fa nga mujjee jóge, moo xam sa kër la wala sa kër yaay wala sa kër baay wala fa nga dëkk rek, fa nga jóge, ñu def fa téere ba, nga naan ni nga naan, barki Alxuraan doo am juróom-ñaari fan te génn loo foofu. Loolu résultat yi mu fi def yàggul dara, yoo xamante ni koo xam ne dem na ba teg am ma ne xam nga bëgguma sax di xuus yenn yi daal, di wax tudd yenn turu jàmbur yeeg yooyu. Am na si koo xam ne kiy mujj empreinte am la teg, empreinte am bañ war koo defeere, affaire sàcc la sax, xam nga bëgguma si kii xale la doon ko nekkul yenn façon xale yi sax. Wax dëgg Yàlla, te ay waajuram bañ ba ma ko yégee def li may def jox leen, dem na ba teg empreinte nga xamante defeere rek moo si def. Billaahi ñu bàyyi ko ne ko fexeel noo fayee xaalis bi.
Te dellu sa kër.
Te xam nga sant Yàlla daal, ñun wàllu ñaan daf ñoo jaral ñu dem gëstu gannaaw li ñu Yàlla may, ñu dem gëstu ndax bëgg ko ba pare moo fi nekk, dañu am mbëggeel ba pare ci wàllu xam-xam. Fii lu fi waay indi, nit ku réer ak nit ku nekk kasoog wàllu noob ak nee naa sànq, bu fekkee wàllu noob mu ñëwaat ci, bu ma amee sa ñaari yére yoo xamante sa yére la, sa yow jëkkër ji wala yow jabar ji, ma am sa ñaari yére, mën naa see boole nit ak nit.
Ngeen ànd am jàmm.
Ngeen ànd. Fii xam-xamu cosaan moo fi nekk te dañ koo yor. Xam-xamu Alxuraan mi ngi fi, bind ak mas dañ koo yor. Xam-xamu zikkar mi ngi fi, ci wàllu talsam dañ koo yor. Lépp daf ñoo jaral gannaaw, parce que Yàlla xam-xam bi mu may ay doomu aadama la koy may. Mayu ko ay xar, mayu ko ay bàyyi ma. Comme que ñun ay doomu aadama lañ, am nañ droit gëstu yeneen xam-xam te Yàlla may nañu ko. Daf ñoo jaral, macha Allah. Ndomba yi fi nekk bari na, benn ngi nii. Sama rakk ndeysaan daf maa wax dafa dem Espagne fan yi, mais si kaw la aw, mais ndomba gi Bëgguma see wax sax xuus si. Lii képp ka nga xamante ni yaa ngi lijjanti ay mbir mu dëgër. Billaahi wallaahi, lii xam-xam ay sunguf moo ne ci biir. Du alxuraan. Ay sunguf moo ne, li nga gis nii muy ron yi ay sunguf la.
Yu wuute quoi.
Cosaan dafa am tañu dañ koo téye. Lii képp ka nga xamante yaa ngi ko amee, nga takk ko di lijjanti dara mu dëgër, di lijjanti dara mu dëgër. Billaay boo ko takkee da nga xam ne lii wuute naag ya nga leneen la nga daan laal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, rab dama koy faj. Nit ku doon daanu rab ñu indi ko muy crise, bu ma neexee mën naa ko bañ a laal, ma toog nii. Xam nga am na faj rab, am na ay tappale yu nekk yu gaa yi def, di leen suur ay kaaneek yooyu man wala yooyu. Xam nga nit ki mën naa ñëw da muy crise, ma jat li may jat, kobito kama kobito nangam nangam ak boole ma siy boole jël sunguf. Am na sunguf soo xamante nii boo mën ngaa wër 100 kërub sëriñ doo ko fa fekk, te loolu ku fa fekkut kër sëriñ, borom rab bu ñëwee dara la ca mënut. Te gaa yi yoruñu xam-xam yooya. Xëy na jëmm ji ndaw na, waaye Yàlla daf maa dimbali may ma xam-xam. Xëy na sama liggéeyu ndey la, xëy na xol bu rafet la, xëy na. Waaye ñun li ñuy liggéey respecté nañ ko, te Yàlla may nañu lu wér te wóor. Parce que Feebar yi, rab, feebar yi nga gis nit ñi muy telli telli, génnut rab, génnut jinne, génnut saytaane.
waaye yar moom ci la bokk.
Parce que moo tax Yooyu moo gën a tuuti yi ngay dégg sama yaram yi day tàng ak bëgguma sax di dévoiler yenn feebar, sëriñ ci di ko copier di wax.
Awra dana lalu ci biir.
Dañoo xam lu baree bari ci wàllu secret, ci wàllu xam-xamu baatin, xam-xamu cosaan. Bu dee de képp ka nga xamante ne da ngaa feebar ci wàllu rab, parce que feebar yi nga gis nit ñi di tëdd hôpital lépp rab moo ko teg nit ñi, mbaa jinne mbaa seytaane.
Kenn gisul ci yow dara.
Waaw, da ngay gis fii ku jóge, da ngay gis ku jóge Sénégal dem te faju si réewu tubaab yi, ñi dem gisuñu dara. Comme kii nii rek gi ma génne audio yi sàng rek, dem na hôpital def ay fibre xaw ma fibroscopie lañ ak gisuñ dara, te am nañ matériel. Kon lan mooy problème bi? Kon nga xam ne loolu du mbirum hôpital.
Beneen mbir la.
Affaire yi méttiwut de. Nit ki mën ngaa, billaahi wallaahi, ku yàgg a jaar si sëriñ 20 ans munoo faju, bu la neexee sa alal téye ko.
Ñëwal ñu xool.
Ma faj la, boo gis résultat une semaine, bu la neexee porte ma plainte police bu la neex ci àddina.
Sëñ Cheikh, lu tax sa produit yi am succès ci àddina bi? Succès parce que produit yi moom nee naa moom Schengen la yor, mooy tukki na fu ne ci àddina bi.
Wallahi gis nga buur, produit yi ma yor yi emballage ay millions laa ci fay. Kon ñun yoruñu xam-xam yoo xamante ne ay tappale la ak i làmbatu. Dañoo jël suñuy mbir, donte xam-xami cosaan la, ñu moderniser ko parce que dañ ko bëgg ba pare.
Defar ko, sellal ko.
Sellal ko moo tax li si Très bien.
ay mbuus ak ay.
Gis nga yii bari na fi, bari na fi ak yeneen yoo xam ñëwul sax, ay ndoxu siti, hémorroïde, ay kàttan. Lii moom mooy kàttan gi. Bu fekkee da ngaa gaaw a àgg ak sa ndox, xam nga ndox man yu oyof, sperme bi macha Allah, yii da koy faj yii maanaam te méttiwut bopp. Bu dee wàllu kàttanu sëy, da ngaa bëgg sëy ak sa soxna macha Allah, nga bañ a gaaw a àgg, lii moom moo koy saafara. Te métti sunguf la, da nga ci rek mëq naan ndox. Macha Allah, mën nga ko continuer chaque jour di ko utiliser saa nga sa soxna it. Traitement la.
Lii am ñoom dañ koy jël mais métti bopp lay def wala jambaaje wala.
Ma lay wax parce que xam nañ ci, yàgg nañ ci. Gis nga man sama mbir, nit ki bu ñëwee da ko utiliser pour wér, waaye nit ki kat bu jëlee sa garab utiliser ko mu am ay bopp biy metti, loolu du xam-xam. Ñun xam-xam dañ see nekk yàgg ci. Ci xam-xamu garab la ñuy yëngu, ilmu sajara, xam-xam boo xamante ne à base des plantes médicinales la. Ci garab laay faj, ci garab la defar produit ay yokk awra yi, ci produit ay fes yi pour jigéen ñi ak yokk awra. Yokk awra bi mi ngi nii, wax dëgg Yàlla, ci lii hémorroïde la, ci garab laa ko defee. Bu fekkee nit ki dafa am hémorroïde interne yëpp dama ko, externe yëpp dama koy faj. Bu fekkee nit ki dafa am hémorroïde tamit bu génnee deret, leneen laa koy booleel. Garab goo xamante ni xëy na bëgguma wax turu garab gi ak yeneen ak ay melal, ay secret yoo xamante ni ci biir la ak ay jat yu muy àndal. Moo tax may la buur, résultat ku ko bëgg fii ngay ñëw.
Résultat ku ko bëgg fi ngay ñëw. Wax ji mu wax lu leer la. Bu la neexee yow mi bëgg a faju mbaa nga bëgg a jëflante ak moom ci baatin, nee na ñëwal. Bu la neexee teel sa xaalis ñu jëflante nga xool ba xam. Loolu nag defe naa ni ku amul xam-xam wala yàggoo defi résultat amuloo ko. Nee naa ko xaw ma day lu la mën a may xam-xam, waaye yar ci la ak doylu ak dal. Ndax man sëriñ bu ci nekk toto ja ngay def rek client yi ma koy wax, waaye moom wax dëgg Yàlla jëwam rafet na. Sëriñ bi looy tàggoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ñoo jëflante ak sëriñ si. Wax dëgg Yàlla, xam ni bu yoon jeexul rek waaxusil du weer. Xam nga nit ki da nga wër fajoo faju ay ati at wala ay weeri weer doo gis résultat, sëriñ bu nekk nga dem ca. Waaye ñun de woowuñ suñu bopp ci kenn, waaye dama xam ne képp ko Yàlla nar a dimbali pour nga am saafara ba nga xamante ne bëgg nga ko ci sa bopp ak ci lu mu ci mënti doon, moo xam ci feebar ak wala ci lu mu ci mënti doon, wallahi billahi bu ñëwee ci man wala bu ñëwut wala ma gis kook ma ñàkk koo gis a ci yem. Garab yi li leen faj mi ngi fii ci man. Képp ka nga xam ne am nga aajo Ci wàllu feebar faju, ci wàllu kaaraange, ci wàllu ubbiku, ci wàllu kàttanu sëy, ci wàllu lum ci mënti doon, bu ñëwee fii ak bu ñëwut, buñ jëflante ak moom, Yàlla dindil ko ay njàqareem, saafaraal ko li nga xamante ni moom la bëgg ci àddinaam. Fii li fi nekk bari na te lu ñu mënul wax. Xam-xam daf ñoo jaral lu nekk. Xëy na produit yi dëgg la moo gën a siiw, waaye li fi nekk ci li ñuy defar ci wàllu garab, am na ci loo xam ne ci wàllu garab mën naa koo jox nit, su ma ko nuyoo woon ni takk der bu àggee ñu folli ko ci garab kese. Ci lu bari, xam garab dafa bari lu ñu ci mën a wax. Nee naa la débat bi mën nañ ci wax fii ba suba ci garab te du jeex. Waaye nag ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di nuyu waa Bprod Média, di nuyu ñëpp, macha Allah, di nuyu wax dëgg Yàlla léeg-léeg ñu seetaan seen i sëriñ ci. Am na si ñoo xamante ni xëy na maa ngi koy tudd ku ñu wax sëñ Fallou ñaan. Am na lu mu génnee ma ne, am na lu mu génnee ma ne sëñ bi ki ma toogal fii xam naa ko, xam na ma. Yor na sungu soo xam ne bi nga ko waxee dama ko summi sapo, donte xam naa ko bu baax. Ma xam ne kii am na lu mu xam. Wax dëgg Yàlla bi mu waxee ak turu garab sàngam ak sàngam laa xam ne lii ku xamul du ko xam. Soxoruma daal, xam nga ñun dañoo nekk ci xam-xam, macha Allah, di nuyu ñëpp, di nuyu clients yi, di nuyu gaa yëpp. Wax dëgg Yàlla ñun nag suñu yëfi bopp lañ yor. En tout cas ñun ñu ngi jubal si li ñu nekk. Nit mu so jox xaalis ñu lay tappale wala ñu lay bloqué, nekkuñ ci yooyu. Macha Allah, fi amanillah ba beneen yoon, bismillah.